يسمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بأهل بدن الأسود كدري.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu comité d'organisation Grand Magal bu Touba, ci njiital Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, ci waajtaayu màggal gi di 18 safar, commission culture ak communication comité bi ñoo yëgle ñeenteelu colloque international sur le soufisme bi ñuy amal 1 fan ak 2 fan ci weeru octobre 2020 ci Touba Darou Marnane. Ren mu am coppite ndax jàngoroy coronavirus bi di mbas mi tax ba colloque bi en ligne lay doon, maanaam en visioconférence, muy jàll en direct ci plateforme numérique yi di xarala yu bees yi, ci télévision yi ak rajo yi. Thème bi ni xidma doone jumtukaay ngir xeex njeexital yi mbas mi indi ci àdduna bi. Gannaaw ay boroom xam-xam ci réew mi, ay ulema ak i gëstukat yu nekk ci 10 réew yu wuute dinañu ci bokk. Muy ñeenteelu colloque international sur le soufisme, bokk ci programme waajtaayu 18 safar, ñu di ko amal 1 fan ak 2 fan ci weeru octobre 2020 ca Touba Darou Marnane, di ko yëgal mboolem talibe yi ak mboolem jullit yi ci biir réew mi ak bitim réew. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
كتابتي قبل لدى البحور كفت حياتي حيل المدحور.